La passion de Pape Djily Sara, la passion de Ngano Ndiogou. Ndeysaan, mooy samp jën noonu fii ci Ngoosi. Pape Djily Sara ko waaw, samp na ba jënd. Kon Djily Sara. Lambo ko nee na lépp tegtal la. Ndeysaan, Pape Djily Sara ngo. Ndeysaan, Pape Djily Sara ngo mooy loolu noonu, ma ngi ca débat débat Pape Djily Sara. Waaw, la passion de Sa Thiès, la passion de Thiaroye. Ndeysaan, doomu Bawol baa ngi noonu samp jën fii ci Ngoosi. Ndeysaan, jël ma Ngondur bu Toubacouta. Ndeysaan, borom Duubor moo andi Sa Thiès bu Bawol. Tey Sa Thiès, nee naa la doomu Caaroy baa ko. Ndeysaan, Sa Thiès bu Caaroy ma samp jën noonu. Ndeysaan, Sa Thiès bu Bawol ngo. Ndeysaan, jël ma usine bu ndagal ma ci wet bi, usine bu ndagal maa ngo. Waaw, moom tamit samp na ba jënd kon usine. Waaw, Cheikh Ndiaye, la face de Sob Jekul. Waaw, samp na ba jën fii ci Ngoosi. Waaw, Cheikh Ndiaye bu Sooba ngoog. Ndeysaan, sama grand Cheikh Diouf, borom Sob jema sa mbër mi, moom Dande Mayo samp na ba jënde. Kon Cheikh Ndiaye. Waaw, doomu Sob baa ko samp ba jën. Cheikh nee na nag yi na gën a gaaw, na gën a bar. Cheikh, nag yi lay laaj de. Kon Cheikh. Cey lamb. Waaw, Cheikh ngoog. Ndeysaan, doomu Sob Jokul baak li ko wër mooy samp ba jën noonu. Waaw, Kosar Boy Xut bu Gandiaye mooy samp ba jën noonu fii ci Ngoosi.
Merci. Allo, allo, allo.
Waaw, Kosar bu Gandiaye ngoog.
Allo.
Ale kaar wa nuun wa gadlu te nuun wa ku nang na. Ndeysaan, Ñakar, le petit frère de Thiaka Faye. Waaw, mooy samp jën noonu de. Ndeysaan, Ñakar ko moom doomu Kunkung mooy samp jën noonu.
Dakar.